Ay biddanti.
Waaw.
Am guy gi di biddanti.
Maa ngi nelaw di biddanti. Waaw.
Aha. Ada Fass, sa wàcc sa préparation ak guy gi, yaakaar naa waxatuñu waxu préparation, fi ñu toll pare nañu. Ah.
Waaw, noppi nañ.
Noppi nañ.
Noppi nañ bu yàgg.
Lan lay dencal gaay?
Lan nga denc, lan nga dencal gars yi?
Waaw, boy bu ndaw le 30 xale.
Aha.
Waaw. Sol ensemble bu wow kong. Athlète la ñuy indi la 30 incha allah. Ne ko xale mooy bëri yow. Yee. Waaw, ñoo diriger, ñoo ko fa am incha allah rabbi, jàpp ko wane suñu bopp.
Moustapha.
Jàpp ko, duma ko, daan ko.
Père Tafa.
Tafa.
Incha allah.
Ada Fass guy gi.
Ada dugg na moom, nee na xale lu athlète lay indi, lu wow lay indi.
Waaw, c'est normal quand on est un jeune lutteur.
Aha.
Après nga bari mbooloo mu topp sa ginnaaw, am ci yow yaakaar. Surtout nag nga dëkk ci gox boo xamante ne kat ay ndaanaa fa, ay ndaanaan ña fa mus di ware dem di indi ay ndam. Yàlla dugal na ci làmb. Nga am ci tur woo xamante ne sax xëy na jëfagoo li ñu toll. Moment bi mu war a bëree guy gi nag, ci la war a moom jëfe loo xamante ne tolloo na nag li ñu yaakaar ci moom. Mais Modou Mbaye, est-ce que Ada xam na bu baax guy gi?
Père.
Ada, li ma la bëgg a laaj mooy yow, ndax xam nga guy gi, seetaan nga ay combat guy gi, xool bëreem, xool xeexam?
Maa ngi jaal sama waa famille bu baax, ay famille Koreera, maa ngi di jaal bu baax sama bàjjan. Waaw, di ñaan yàlla na suuf oyof si kawam. Waaw, di jaal waa Fuuta bu baax. Waaw, di jaal tamit sama soxna. Waaw, papam moo wàññeeku, di ko jaal bu baax a baax.
Yow moom
Père, kii xam naa ko bu baax.
ngay jéem a ñàngal.
Kon li ñuy wax rek, xale mooy def lépp.
Lijjantiwuma la sax.
Man amaguma 30 ans. Kon lu ma jàpp, non, man ma ko yëkkati. Lu ma jàpp man maa ko moom. Li ma jàpp man maa ko moom. Si kaw sport, si kaw sport quoi. Dama xam sama bopp. Ba léegi trois séances laay entraîné. Kon amul lu may xalaat si moom. Jàmbaar la, compétiteur la.
C'est bon, baay, baax na.
Waaw. Bëri nag ñoo xam ne man bëri ma ak ñoom. Mais man sama bopp laa xool. Te incha allah rabbi la 30 man dama ñëw dëggal sama bopp.
Bu ñu xoolee guy gi physique am, xool sa physique, est-ce que say supporters duñ ne guy gi moo la ëpp doole?
Non, doole amul, doole du volume. Non, non. Ñun dañuy ñuy xeex. Ñun tey jii ñun loo mën a loo gën a ponkal gën ñoo arrangé. Ndaxte lu ñu yor la moo tax. Xam nañ suñu bëri, xam nañ suñu qualité. Waaw, ñun dañuy song te boo ñu songee ñu daan la. Kon amul leneen.
Est-ce que capable nga aussi pour taxaw ak guy gi jiyaat ak moom, taxaw fitel jiyaat comme ni sa grand frère bii Gris Bordeaux defoon ak bu bëri ak Eumeu Sène?
Le 30 yàggul. Le 30 yàggul.
Xeex maanaam kurpeñ.
Incha allah le 30 yàggul. Man moom sama wax moom dafa du nekk quoi, ndaxte damaa nii laa mel. Damaa gëm sama bopp. Damay dëggal sama bopp. Affaire góor la.
Ok.
Mu dem ardo wala ma dem ardo, ñu bëre ma daan ko incha allah.
Te guy gi li ëpp ci ay kombaam bëre lay def, bëre bëre.
Bëre moom.
Bëre waaw.
Waaw, day jafandu, bëriwul.
Non, day bëre.
Day bëre de.
Non, day jafandu. Man bëre daa mën a xar jéppel, daa mën a dóor tànk, ki day jafandu, xam nañ ko bu baax.
Ah.
Mais day yenu ah.
Mais day buddi, dina
Waaye yow dañoo mën a yenu per.
Day bëtt pokotaan.
reñaan.
Mënuñoo yenu incha allah, mënuñoo yenu. Bu ko moyoon sama tànk sax mun maa def dara.
Ah.
Na ko ñëw jël tànk bi laa bëgg mu ñëw jël ko.
Mu jël ko, waaw, d'accord.
Waaw, ñu fi jaar yëpp. Waaw, ku nekk da ngay jaar nii wala nga jaar nii.
Ada Fass.
Waaw, doomu Fass moom mën na day mën a bëree tànk, mën a bëree ndigg, mën a bëree fépp.
Ada Fass, guy gi briseur de rêve la.
Aha.
Moo ñi déclenché woon ñëpp jaar ci moom daf leen freiné.
Waaw.
Ada Fass, dama gis ni combat bii la gën a yombal alors que guy gi combat bii la gën a fonk. La détermination de guy gi ak engagement wu guy gi ci combat bi pour plusieurs raisons. Dañ
Combat bi sama combat bopp la. Kon lu ma gaay man
yow ak moom.
Ah.
kese maay joow gaal gi dem. Teg jeexal la quoi, daa fi mu bëgg a jëm si làmb. Kon lii mooy examen bi quoi, dama koy admis.
Ada Fass, est-ce que xam nga guy gi? Ada Fass, man dama gëm ni que ci benn excès de confiance bu extraordinaire nga nekk ah.
Daa am fu ñu jotoon a jaar si làmb juum. Ñu reculé waat. Am fu ñu teg suñu tànk.
Zarko mi la daan, guy gee ko daan.
Waaw, moo tax ma daa am fu ñu jotoon a jaar juum. Am fu ñu teg suñu tànk, daa am fu ñu teg suñu bët. Sama ginnaaw ragaluñu dara, kon man lu may ragal sa waay. Ma ginnaaw dafa tàng de, fu ma jëm ragaluma ko, avion la day jug.
La ilaha illallah.
Mu demee.
Guy gi, xale bi bëre ak yow, mi ngi wax et à chaque fois bu ñu koy gis muy wax, il parle avec confiance, il parle avec beaucoup de détermination, moom mi Ada ci sa combat ak moom.
C'est un lutteur confiant.
Guy gi déggul français de.
Waaw Modou.
Ah non, as nag guy gi dégg na.
Modou Modou, dama doon nuyoo, am fu ma tolloon, sama xol tooy.
Waaw.
Combat bi bi ma ko jël dafa yàgg. Au passage ñu ngi nuyu Luc Nicolaï, moom moo tëgg combat bi, jox ko Albourakh Events ñu àggali ko.
Mu yàgg. Kenn ku ne xam ne combat bu yàgg ni muy mel ci mbër, soutien de famille. Te ñun waxuma la sax man, mais duñ pare sax pour nga daanu, mais dañu pare pour génne la làmb ji. Ma am fu ma tolloon nag ci làmb ji. Nas fekk ma fa démb ñu waxtaan. Waxtaanu sax daf ma woo. Loolu moo tooyal suma xol. Moom xam na, man xam na, Yàlla xam na, mais doom war a saar noonu la war a mel. Ku jël doom tuddee la ko, su deful woon loolu deful lu ko war. Mais non Bécaye, damay nuyoo àggalu ko moom.
Guy gi nag moom ay histoire la fiy nettali quoi, mais na wax ci Ada Fass.
Kii moo toll ci wax. Man li ma mën mooy la 30 incha allah arbitre siffle ma dóor ko ci put kon li ma waxoon.
Mais pourquoi dóor ci put?
Nekkuma fi di waxantu.
Nga dóor ko fan?
Ci put.
Na ma fekk si moom. Yow yaa moom làmb ji, yow yaa ëpp doole.
Door si pour waxu tapet la waay.
Ada, kii mën na la dóor foofu.
Fot kii bu ma gaa
Aada, nga ne lan?
Daf ma may daf may wax ba pare.
bi prix bi day taxaw du ñëw. Sa waay yee man.
Man benn benn lootu ak moom moo ëpp doole.
Nga xam ne bii du yooyu de yee.
Yaa gën a nekk xale, yaa jël ñetti avance, yaa ëpp popularité, mais incha allah, incha allah, d'accord, li am suba Yàllaa ko xam.
Pot bi lañ bëgg pot bi roi des arènes da ngay xaar incha allah.
Mais man li ma bëgg a def, man li ma nar, li ma bëgg a def, du mbindeef moo xam nii di nga ma ko tee def, xanaa sunu borom. Te xam naa boo nekkee di mbel mbeli mbel mbeli, soo gisee sumay jaar-jaar wala ñu tegal sumay kaset wala kii ma toog rek ñun la jaar naa ak moom fenn, te minute Ama Baldé munoo ke ku ko tenir ci làmb ji champion nga. Minute am laa wax de, minute am ma jàng ko bëreeg moom, ma toog ak moom nga toog nga naan ma ay yow
Mais Gris ngay léebu waale wala?
Waaye la 30 déggu ma xanaa dama lay duma daan la.
nang di mbel mbeli
Loolu ngay bañ a dégg di ko
yow.
Ah non, Gris lay léebu waale.
dégg.
Non, man waxuma Gris, waxuma Ama Baldé.
Non, day joxe exemple, day joxe exemple. Ah bon. Oui.
Ama Baldé
Mooy problème bi.
mii tey lu ma ko wax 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 damaa bëgg a bëriwaat ak moom,
Dama lay duma daan la. Ngay seeg.
Aha.
muy Gris muy keneen. Mais nit ki wax sa baax waaye wàññi su baax dara.
Dëgg la waay waay waay, yaa baax waay.
Ini Ama Baldé ku ko tenir ndaanaan nga, loolu kay leer na.
Yaa baax.
Ah,
Minitam ku ko tenir ndaanaan nga.
Ah.
kon Gris am na problème.
Non, moom ma Gris, ñoom Gris sunu grand frère def na li war a def ci làmb lépp. Mais da ngay wax loo xam ni bu ëllëgee yow ku la ciy dégg, man damaa seetu lu neex nit.
Kon yow da nga bëgg a wax xale bi ant mënul téye sa minute, antanul sa une minute yow.
Maa ko doole fuuf Modou instant bi boo bëggee dégg dëgg.
Non non non, déggoo ma de.
Lu may escouade mënu ko escouade. Yee man xale laa.
Xam nga information moom bi, information bi mu am, information bi mu am.
Maa ko doole de. Barki Serigne Saliou maa ko doole. Moom. Waaw bàyyi ba la 30.
Waaw.
C'est vrai hein.
Dama koy minimiser.
Je le trompe,
Jaar si tànk yi wan ko
Ah.
je le trompe.
waay.
Tànk yooyu muy wax, bis boo ñëwee ma dëpp la.
Tànk yi. Ba bis ba ba bis ba.
Man ñëw naa signature indi bekke.
Dégg ma la 30 dama lay imposer jàpp la duma la daan la. Man maa la ko wax.
Gis nga bi may bëree 2011 2000, boo seetloo Bécaye, yow gars yi woowoon na la ne guy gi li tax muy kii handicapé yi naan muy indi bekke bi.
Yee man. What the fuck.
Signature boobu bi may làkkee anglais yi, dama ñëw di bëre Ama Baldé signature contrat am na ma doxee ñu ni gudd la faj la ma indi beeke.
Waaw.
Mais gis nga la ci xew, man noonu lay dundee. Dinaa indi beeke nag, na nga fexe ba du na nga dugg ci tànk yi.
Waaye déggoo ma de. Yow booy bu tàng bi la. Càgg cër day lakkee. Bi safara la.
Yow bi nga tollee fii, ñun bi ñu tollee fii nga toll, danoo gérer.
La 30 laa la wax de déggoo ma de amul fu ma toolu zéro lan. Dama lay duma daan la.
Muñ dëxuñu, dañoo gérer.
Dama lay duma daan la incha allah. Dama lay duma daan la man maa la ko wax.
La fa waroon nekk nekkatu fa.
Yee dama lay duma daan la. Yow xam nga ne kon instant dara nekkatu fi.
Yaa trop de mbir dem na.
Waaw kon nga xam loolu.
Déggoo ma de, loolu nekkatu fi.
Dara nekkatu fi mag nga. Nga
Déggoo ma.
Ay grand bu reetaan
xamal ne dara nekkatu fi.
Waaw, déggoo li ma wax, mag bu téye boppam moo gën xale buy parang parang di mel ni bi ma fa ne.
Waaw kon jeex na. Pare dañ koy liggéey matin midi soir. Di espoir di jug bu mu la jàppee.
Déggoo ma de, man bi may toll fii, man bi may toll fii, ay diriyanke dañ may wër, du ma tëju ci appartement, damay lànk réservé.
Waaye tal loolu. Yaa koy wax.
réservé.
Damay réservé. Man bi ñu ma déversé, mais bi ma takkee bee bi boobu lañ ma déversé.
Alboury. Alboury.
Le 30 laa la wax dama lay duma
Nga ni.
Déggoo ma de,
daan la. Le 30 incha allah.
Guy gi déet waay.
Ay guy gi nga lan?
Dama lay duma daan la.
déggoo biñ ma déversé, bi ma takkee bee bi lañ ma déversé.
Mu tax
Man damaa réservé, man damaa téyewoon sama bopp, damaa réservé.
Le 30 sport mooy feeñ entraînement bu dëggu nag.
Xam nga Bécaye, kii mi ngi may wax loo te bi may wax sànq nuyoo bi àggaliguma ko.
Voilà.
Non, nuyoo bi dafa gudd, lii moo nu neex, lii nu neex, lii nag moo nu neex.
Waa non, nuyoo ma sax. Waa defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk.
Nuyoo bi dafa gudd.
Xam nga
Yee li mooy làmb ji li mooy làmb du yomb.
Ada, calme-toi.
Voilà.
Li mooy làmb ji.
fii, xam nga fii,
Fii amul ñëw ñu nekk ay tubaab li mooy làmb ji.
Buur génn si buur.
Le 30 di nga xam ne lépp dëgg la.
xam nga fii,
Ak maxane bi ngeen soro le 30 laa wax.
ah, korobore yi ay nit lañ.
kii moo jar a faral, moo jar a faral.
Waaw ba le 30 rek incha allah.
Y a beaucoup de parler, il faut parler, il faut réfléchir.
Le 30 laa wax.
Korobore yi ay nit lañ.
Le 30 laa la wax. Li nga xam ne Niger Inde ñoo la gën a.
Yaa ngi dégg? Benn mbër bu juumee ci communication, mbër yëpp ñoo juum ci communication.
Le 30 laa incha allah rabi dama lay duma daan la.
Benn dama ne déglu ma
Yee
Guy gi moo faral kii,
man.
dama lay duma daan la incha allah.
kii faral guy gi, kii faral Ada Fass.
Waa da ngay déglu ma wax ba pare.
Demu naa dama lay duma daan la.
Ah, da ngay déglu signature ñaari be fii mënoo fexe bañ bëree.
Amul lu ñuy dégloonte fii amul lu fi yomb bala 30.
Kay song ma kon am
Ayca
Song bu ñu songee day gën a yomb.
ñoo song ma
Instant yi plaqué nga mu la songee da ngay tëdd parce que Serigne Sall da ngay nelaw.
damay. Waaw, moo tax man ñoo song ma comme doo déglu kay.
Waaw la 30. Waaw la 30.
Di rata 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 mel ni mété doo déglu.
Këfal këfal dugal lii en attendant
Waaw la 30.
Ah, loolu dal
Waaw la 30.
après Tafa def lay.
Yaa ko woote yow yaa ko woote.
ay wax nii ni mel ni mété.
Yaa ko woote.
Non non non, man du ma wootanteeg yow loolu.
Li yaa ko woote li yaa ko woote nga nag woote du yaa ko woote du yomb.
saf na foofu de.
Fan nga déggee ma la damay communiquer yow ratatatat.
Dégg nga de yow stade bi dama koy duy ba mu fees del.
Kaay kaay.
Waaw, loolu kenn weddu ko, loolu macha allah dañ ciy kontaan.
Kaay kaay, yow laa woo.
Duel ba mu fees dañ ciy kontaan, bu arbitre sifflé nga màmm comme ni ngay wax.
Serigne Saliou ma def loolu cuune.
Maa ngi ñëwaat ci combat bi parce que dafa am élément yu ñu war a lancer.
Non, doo may tuuti bala.
Mais guy gi yow yaa ngi
Dina ñëwaat, dina ñëwaat.
Ñun ñaar dañ doon wax.
Yéen a kan?
Ma dañ doon wax ñu dog ñu. Sponsor bi dañ koy sant gërëm ko.
Kaay.
Parce que tey moo Cobra tey defe naa ni tey làmb ji waxuñu la ni mu jàppale làmb ji, mais ni mu jàppalee mbër yi rek. Kon defe naa bu ñu toogee sol blouson ñun dañ ciy wax parce que da ngay ñëw ànd ak moom nga pare mu set si la may la xaalis jàppale ci biir. Kon Asman Ndukumaan sunu père ñu ngi lay sant di la gërëm.
Rek la jeex na.
Di naan yàlla nga gën a yokku sa loxo, xam ni làmb gis na ci ñun, gis nañ suñu bopp ñun. Waaw, gis nañ suñu bopp Cobra ak original. Di nuyu Aziz Ndiaye bu baax, di nuyu Baye Ndiaye, di nuyu waa Arbura Event. Aziz Ndiaye mi ngi nee toog. Aziz Ndiaye mi ngi nee toog, sama soxla mosu koo xam te ba àdduna si ñaar fan du ko xam. Mais néew na koo xam ni wax nga ko soxla te faju ko, néew na koo xam ni yow ngay mbër mu tëgg la nga toog ak moom waxtaan ak moom ngay dem jox la xaalis même du la tëggul.
Merci.
Di ko nuyu, di nuyu Masata, di nuyu Ndiak, di nuyu famille Aziz Ala Ndiaye bi yëpp.
Ayca Mamadou.
Parce que man moom nekkuma fi di benn
ñëwaat léegi ci Gris Bordeaux.
Bye.
Ama Baldé, le temps Tafa Gueye le tigre de Fass dina def jël bi. Léegi ñu ñëw ci
Madji Madji.
Madji Madji Et Tafa, téléphone bi pour lan la?
ak Tafa Gueye numéro 2. Mais Baye.
Li ngay cité. Xoolal temps bi dafa gudd de.
Sénégalais yi vidéo bi tiital na leen de.
cuuna ngi toog jàpp ci
Sénégalais yi vidéo bi tiital na leen. Parce que ñu ngi may message, ñu ngi naan ma mais Modou kon kuy seetaan doo am droit sax dugal statut.
Bek.
Ah gars yi nee dañuy dagg.
Eh Mamadou. Mamadou.
Maintenant.
Mamadou, ñii mën na noo taxaw fii. Mamadou, ñii mën na noo taxaw fii, mais da ngaa fàtte Mansour a ngi toog le temps ñii di waxtaan. Moo yëkkati ñaari kàddu.
Waaw Yow pour yaa ah.
Ah mais tamit Mansour a ngi fi, Bour Gueweul a ngi fi.
Dama doon bëgg a dugal lii ba pare soog a ñëw ci ñoom.
Buur noppil rek, bu fi indi problème, bu fi indi tendance.
Allo.
As.
Non mais bu leen fàtte ne
Waaw, non, nan échauffé wu le temps.
Mansour Diop ci présentateur lay Tigre la bokk.
Père Mansour.
À chaque fois Bécaye day da koy séq à droite, ma séq ko à gauche.
Bismillah.
Waaw.
Présence am fii nag.
Mais Mansour daa waroon a ñëw nii sax.
Aja bismillah.
Mansour.